Yegg si nañ ci fas yéene ci dalal jaamu séeréer Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah, mbaa tawatoo?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Naka njaboot?
Ça va, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Naka tàngaay?
Am na ci solo, tàngoor gi gane si waat na Ndakaaru.
Aljanna séeréer.
Duma ci commentaire. Jërëjëf Seydina.
Moom ñu ngi seen temps.
Waaw, ñu xam naa duma ci commentaire.
Ñu non, jërul commentaire.
No comment.
Ku dul wax dara rek, qui ne dit rien consent quoi.
Waaw, acca ñu commenté actualité bi. Seydina Omar Ba, Walf Quotidien lam ñu xëyee tey.
Walf Quotidien dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall waxoon na ko fi, waxoon ne balaa moo toog opposition bi fi nekk dootuñu tekki dara, maanaam ñoom ñëpp daal da leen jël nappaaje leen ba dootuñu tekki dara. Noonu la ko yéenekaay gi Walf Quotidien xëy fësale. Walf Quotidien ne neexul ba neexul, waaye njiitu réew Macky Sall la nga xam ne waxoon na ko fu mu toll daanaka mu ngi koy jëfe na ko. Noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Leneen tamit loo xam ne yéenekaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësale te mooy yokkute gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku si njëgu dund bi le gannaaw soble bi fu mu toll ni daal mboolem produit yoo xam daal nag ñu ngi koy jëfandikoo ci bi marché bi lépp yokk nañ ko. Mu ngi ci yéenekaay gii di Walf Quotidien.
Yéenekaay geneen, L'Info.
Yéenekaay gii di L'Info dafa xëyee dellu siwaat ci coow li nga xam ñu ngi koy nemmeeku jamono ji mu dox ci diggante Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko wala diggante Pastef ak Taxawu Sénégal. Démb nag ci am ndaje mu doon seq démb ak taskatu xibaar yi, moom Barthélémy Dias ratewul benn Ousmane Sonko. Yéen yàbbi nag daal di dal kon ci leader Yewwi Askan Wi benn ak génn ab communiqué kon daal wax na ne bés ni ki tey ñoom waa Taxawu Sénégal bokk nañ ci Yewwi Askan Wi. Mu ngi ci yéenekaay gii di L'Info.
Yéenekaay geneen jot na ko felu, Le Quotidien.
Waaye yéenekaay gii di Le Quotidien daf ko duppe mortal combat dox ci diggante Taxawu ak ex Pastef. Neen daal fu mu toll ni mbir yi ay conflit d'intérêt, noonu la ko yéenekaay gi xëy fësalee. Barth nag yëkkati na ay kàddoom daal di tontu ñuy wër di wax naa ne moom ab traître la. Nee nag bu fekkente ne ñu ngi wër traître mooy ñi nga xam ne keroog ba ñuy réhabilité kii di Khalifa Sall war a fexe daal ngir mu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, mooy ñi téye woon seen yoxo lànk ne ko duñ ko wote. Booy wër traître dëgg-dëgg ñooñu la. Noonu la ko yéenekaay gii di Le Quotidien xëyee fësale.
Yéenekaay bi di Le Mandat.
Waaye yéenekaay gii di Le Mandat dafa xëyee dellu si waat ci Barthélémy Dias mi nga xam ne démb ci ab ndaje mu doon seq taskatu xibaar yi indi na ay leeral jëmale ko ci taxawaay ñoom waa Taxawu Sénégal. Nee na su fekkente ne Ousmane Sonko ak ñoom dañoo préféré amal seen gatsa gatsa, moom la mu taamu mooy lañ taamu mooy wax, mooy waxtaan. Tey jàpp nañ ne ñoom waxtaan daal lu mu mënta maye dara du ko may. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Bu dee nag yéenekaay gi di Mandat dafa xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci ki nga kii di Khalifa Sall mi ñu réhabilité waat, wax ne war naa mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Waaye laaj bi samp mooy ndax moom Khalifa Sall boobule doole jamu amoon am na ko, rawatina ci feefam boobu di Grand Yoff. Mu ngi ci yéenekaay kii di Le Mandat.
Tribune mu ngi desandi ci Yewwi.
Waaye yéenekaay gi di La Tribune dafa xëy dellu soit ci Yewwi ak Taxawu Sénégal. Ne nag neexul ba neex, waaye nag tàqali ko am na. Khalifa Sall daal dafa jëfandikoo Ousmane Sonko ba doyal, daal di koy jël yóbbu ko abattoir. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Kantaan nag communiqué bi nga xam waaye Yewwi Askan Wi bind nañ ko, daal di xam ne bés ni ki tey dàq nañ waa Taxawu Sénégal ci biir Yewwi. Barthélémy Dias dafa jàpp ne loolu moom ay waxi kasaw kasaw la te jàpp ko sax ab communiqué bu wër. Noonu la ko yéenekaay gi di La Tribune xëy fësale.
Les Échos, Seydina Omar Ba.
Waaw, bu dee yéenekaay gi di Les Échos, ci loolu la xëy dellu siwaat ne ci biir Yewwi am na ci ñoo xam ne daanaka tekki wuñu dara, ndax àndul ci décision bi nga xam ne jël nañ ko, wax ne dañuy jëlee ko Taxawu Sénégal ci biir Yewwi Askan Wi, ndax mu doon nekk gan bu noppi ne da nga yeewi bëy. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Leneen tamit loo xam yéenekaay gi xëy na ko fësal te mooy maître El Mamadou Ndiaye mi ñu ne procureur jamono ji sàkku na daal ñu teg ko loxo. Li ko war nag mooy di loxoom dafa taq ci ak nju njaaj goo xam ne nii ay trafic de baux la, lu mu toll ci 3 milliards ci suñuy koppar. Mu ngi ci yéenekaay gii di Les Échos, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Libération.
Yéenekaay gii di Libération dafa xëyee dellu soit ci maître El Hadj Mamadou Ndiaye mi ne dañ ko arrêté. Maître El Hadj Mamadou Ndiaye nag, ngir ñi ko xamul, maire Thiaroye Gare la, boo ko tamit ci ñi nga xam ñooy défendre kii di Khalifa Sall, Khalifa Ababacar Sall. Teg nañ ko loxo nag gannaaw bañ ko tuuma ne loxoom dafa laale ci ab nju njaaj ci ay baux mu toll ci 3 milliards ci franc CFA.
Nangoog leneen ci xibaar ci Réew mi Quotidien.
Yéenekaay gii di Réew mi dafa xëyee dellu soit ci Ousmane Sonko ak ëllëgam. Yéenekaay gi ne gannaaw bañ ko jëlee tenc ko kaso, tas partem, ay naataangoom yu jëlee daal leen tëj kaso bi, tëj leen ci kaso yi. Candidature ko ñu wax ne mëntu la bokk ci élection yi li ñëw. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, Ousmane Sonko fu mu toll nii mu ngi ci tapp bi. Noonu la ko yéenekaay gi di Réew mi xëyee fësal, Abdoulaye.
Yéenekaay geneen, L'Observateur.
Waaye yéenekaay gi di L'Observateur dafa xëyee dellu soir ci Ousmane Sonko ak dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël nañ ko daal di dissoudre partem, maanaam tas partem, teg tamit dàq ko ci liste électorale yi lée. Neñ nag fu mu toll nii ay jege ñaalam ne daal foofu ñu def recours, waaye nag mu nekk recours boo xam dina du metti, maanaam du yomb. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Observateur xëyee fësale.
Direct News.
Yéenekaay gi Direct News dafa xëyee dellu siwaat ci grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko ak ñoom ñu ngi koy def jamono ji.
La ñu bëgg daal mooy ñu génne leen ci kaso bi ñu leen denc. Tax yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax loolu yoon la woo xam ne mënees na koy jëfandikoo ngir mën a génn kaso. Maître Abdoulaye Wade defoon na ko fi ay jamono, Abdoulaye Bathily ba ci Karim Meïssa Wade. Bu dee am na koo xam ne def réussir na ko ci moom moo di Pape Alé Niang. Noonu la ko yéen kaay gi Direct News xëyee fësale, Abdoulaye.
Mangoog, fës na yor yor bi lum ñu
Yor yor dafa xëyee dalal docteur Babacar Niang mi njiital suma assistance. Laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi, ma ngi artu nguur gi ci la nga xam moom moo mën a jural, moom la Ousmane Sonko mën a jëlee ci décision bi mu jël kon daal di dëddu lekk ak naan. Te ne nag lépp lu ko ci daal ne jàpp ne état mooy responsable. Noonu la ko yéenekaay gi di Yor Yor xëyee fësale.
Sud Quotidien.
Waaw, bu dee yéenekaay gi di Sud Quotidien dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci Khalifa Sall ak kii di Karim Meïssa Wade. Donte le sax seetal nañ leen, man donte le sax code électoral bi may na leen ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, waaye waxtaan wi mooy seen ndàmpaay yi nga xam la ñu war a fay. Tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax ndàmpaay wala mën na leen a xañ ñu bokk ci élection yi waa um déet. Jël nañ nag ay nit ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc kon ci wàllu politique, muy ku ci mel ne Djibril Gningue ak kii di Ndiaga Sylla. Kenn ku ne joxe na ci xalaatam, mi ngi ci yéenekaay gii di Sud Quotidien.
Yéenekaay geneen Critique.
Yéenekaay gii di Critique dafa xëy dellu soit ci Khalifa Sall mi samp ndëndam wax ne dafay bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Yéenekaay gi ne ndax Khalifa Sall loolu muy yoot mën na ko mën a mate na ko. Noonu la ko yéenekaay gii di Critique xëy fësal, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Source A.
Dafa xëy dalal Jean Baptiste Diouf di candidat à la candidature bu Parti socialiste. Nee na dafa samp ndëndam, lam ci jub rek mooy sauver Parti socialiste. Wax na nag ci taxawaayu Benno Bokk Yaakaar. Wax na tamit bu Yàlla defee mu jotee ci bopp réew mi, fa nga xam ne foofu la bëgg a jëmale Sénégal. Mi ngi ci yéenekaay gii di Source A.
Yéenekaay Le Peuple.
Bu dee yéenekaay gii Le Peuple moom dafa xëyee dellu soit ci Amadou Ba mi ñu ne mooy dafa favori bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Peuple kon loolu la xëyee tey jii.
Yéenekaay bi di L'As ci xëtam.
Yéenekaay gi di L'As, Abdoulaye, dafa xëyee dellu soit ci décision bi nga xam ne waa CEDEAO jël nañ ko, wax ne dañuy yebal ay takk der ngir ñuy dem ngir dem nangu nguur ga ci loxol takk der ya mu ne, delloowaat ko président ci loxol président ba mu newoon di Basum. Mu nekk nag loo xam ne nii moom la yéenekaay gii di L'As xëy tey ji, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Le Soleil lam ñu jukkil.
Yéenekaay gii di Soleil dafa xëyee dalal général Moussa Salaou Barmou Algérie ak Libye. Laaj na ko moom nag mu ngi indi ay équation, jàpp ne lu jëm nag ci décision boobu nga xam ne état bi jël na ko wala waa CEDEAO jël nañ ko, wax ne dañuy yóbbu ay takk der foofee nga xam moo de ci Niger, su ko def ñu daal di nguur ga ci loxo ya mu ne bu ñu ko jàppee lu yomb. Noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëyee fesal, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Suñu Lamb lañ koy jeexale.
Yéenekaay gi di Suñu Lamb, Abdoulaye, dafa xëy dellu soit ci décision bi nga xam ne CNG jël na ko, wax ne combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux daañu ko amal ni ki benn fan ci weeru octobre. Li ko waral nag moo di waa Fass dañu leen bindoon ab bataaxal di sàkku si ñoom ngir combat boobu la ñu daal di koy toxal ba jëmmi jamono. Waaye waa CNG gis nañu bataaxal bi, lu ñutu nañ ko, waaye gis nañ daal combat boobule duñ ko randal, daañu ko fas yéene bëree ni ki benn fan ci weeru octobre. Mu ngi ci yéen kaay gi di Sunu Lamb.
Ma ngoog, fës na ci Suñu Lamb. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal, am mbégte lool dalal la ci baatu askan wi.